Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hadal wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hadal wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke si la mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Sëñ Mbàkke, démb bi ñëkkati jataay bi, ñoo ngi woon ci groupe boo xam ne mooy groupe 49. Seen feebar moo doon catégorie seen nit ñi di àtte ci zaayir yi te baatin ya gën fuuf. Alayhi salaatu wasalaam faj leen ba dégg ngeen ñaar ñi jot a jël kàddu démb, kenn ka doomi Omar ja, kenn ka Abu Abdullah Tariq. Tabarakallahu, lan wax am solo lool ci pénc bi, mooy ku wax laay laay la sa mbokk la daral ci sa kaw. Sa laaw dégg ngeen keroog ba may nettali diggante Bilaal ak Abubakar Siddiq. Waaw, fekk sa mbokk muñ jaaxaanal ciw naaj, nga fab sa xaalis bépp def ko ca, yewi buum ya jële ko ca naaj wa, deret ji di ko toq fu ne, nga taf ko ca sa kaw ak deret jooju. Lu tax duñu àgg foofu mbaa ñu jéem fa àgg te di ko jàngalee ko nekk li saa su nekk wala ñu koy dégg? Ndeysaan, allahu akbar. Ngeen baal ma, ma yem foofu balaa la xewoon di xewati. Mbokk yi, malade yi yu tey yi ñooy groupe 50, groupe numéro 50, inspecteur Arfan. Groupe numéro 50, protocole bi dajale na leen. Ndeysaan, mooy boo demee hôpital ñiy dagg ticket yeeg ñoom seen ñooñu, garçon yeeg fii gaa yi dajale malade yi. Waaw, alayhi salaatu wasalaam, docteur bi, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, ki mën a faj feebar yépp. Waaw, docteur bi mën a faj feebar yépp. Bi mu génnee sa protocole bi présenté ko malade yi, naa waaw, malade yi xumb nañu tey di. Mu ne waaw, mu ne malade yi moom xumbaay gi moom mënu fee weesu, ñoom dañoo bari. Malade yaa ngi bare bare bari bari ba nga xam ne bi yoon xajuñu saalu jam ñaajo ba, bi yoon moom xajuñu saalu jam ñaajo ba. Waaw, président mi leen ko abaloon, ñu sant ko gërëm ko ne ko noo ngi wuti feneen. Yàlla na ko yàlla yokk wér. Noo ngi wuti feneen, fii moom xajuñu fi. Waaw, mu abal leen stade bii nga xam ne moo nekk ci Grand Yoff, mu boole nag Makhtar Ba mu yor sport, mu abal leen ko. Waaye mbokk yi, stade baa ngi fees a fees ba mel ni keroog ba fa Maître Wade di waat. Waaw, keroog noonu la stade bi feese, ndax noonu suñu stade bi sunu match yi du ko feesal.
Ndax xorom si war a am ci suñu football bi dafa dañ léegi. 1979 la tàmbalee dañ xoromu sunu football bi. Di ñëw nag ba tey xorom si di gën di dañ rekk. Yàlla nu Yàlla yërëm. Waaw. Fi ne Ablaye Jaw li ma xam na ko, Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Bu fekkoon tey politique bi am ci télévision yi am na ci, nga xam ne lu mat su tuuti tuuti ñu seetaan ko, léegi tey sun match yëpp saf nu. Waaye léeg-léeg dañu am match boo xam ne bii tabarkàlla te kenn du ko seetaan. Waaw, sunu stade yi gis nga doxe ca ndeysaan muy ki rek ba fi ñu toll nii, ala kulli haal stade bi fees na feesaay boo xam ne nam feese woon kere ba maître Wade di waat, yal na ko Yàlla yokk wér. Waaw, nun ñëpp nu ñëw toog ci stade ba ndeysaan. Xam naa daañu ci bës ñëw benn bis pour dafa leen reportage ci lañ jële woon keroog ca jaayante ga ndeysaan. Am na solo lool. Waaye daal malade yi ñoom fees nañu stade bi, bitti stade bi, tëli bi sax dafa xat. Ndax malade yi ñoom mu yéen lu leen dal, xam naa dooro si la yàkkam ci naa xam kon malade yi ñoom lu leen dal, ban maladie lañ am. Ñi seen feebar mooy dañoo ñeme Yàlla. Waaw, ñi seen feebar mooy dañoo ñeme Yàlla. Allahu akbar. Xanaa kon yéen ñëpp yëg ngeen ne ah effectivement loolu kon moo tax stade bi fees ba tuuru ci biti. Waaw, stade bi fees ba tuuru ci biti, ndax mboolem ñi ñeme Yàlla la protocole bi dajale foofa, tuddee leen groupe 50. Moo tax ñoom seen médicament man nga ne garab yaa ngi bare bare bari ci pharmacie bi. Ku génn pharmacie rek mbuus gi muy ŋàbb du ko attan, ndax feebar bi moom feebaru ñeme Yàlla. Waaw, da ngeen gis ci discours bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soppiku na, wuute nag yam doon def. Ndax yi weesu day wax benn baat, ñaari baat rek, benn malaat ca malaat ya wala benn saxaaba ca ñëw wér jël kàddu ga. Waaye bi yoon moom tuuti kon midi fekk leen fa. Mu ne malaat yi daf leen di fàttali, waaw, wa iyaaya farhabuun, loolu la leen njëkk a fàttali. Maa ngi leen di fàttali Yàlla moo ne wa iyaaya farhabuun, man dong nga jara ragal. Su malade yi xoole mu leen man Yàlla nee na man dong nga jara ragal, kon ku ma ñeme xamoo li xew. Wa iyaaya farhabuun, dëgg la de. Koo xam ne ki bu ko neexee ñëw sa kër jël sab séet, ngeen baal ma yéen séet yi. Bu ko neexee ñëw sa kër jël sab aawa, ngeen baal ma yéen aawa yi. Bu ko neexee ñëw sa kër jël sab taaw. Bu ko neexee ñëw sa kër jël sa jëkkër bu jula féete woon fu ne. Waaw, bu ko neexee ñëw jël sa doom, jël sa doom. Bu ko neexee ñëw jël sa sëriñ, sa sëriñ, sa sëriñ laa wax de. Bu ko neexee ñëw jël sa président de la république, jëloon na fi. Bu ko neexee ñëw jëlub député, ministre noonu, iliman noonu. Te kat li ci jaaxale mooy bu jëlee ba noppi, ah ragal leen Yàlla ak Yàlla baax na la ñuy wax ak muñ leen képp nag. Waaw, ministre bi yor wàllu àtte bi Haj Malick jotagul benn yoon ci tribunaux yeeg barab yi ñuy àtte yépp ku Yàlla mas a jël jëkkëram mu porter plainte. Man yëgaguma ko, man de yëgaguma ko. Kii kay ku ragalul ko. Te kat la bàyyi njaga daan wax ca njare Tuubaa Njaay, mu ne ma doom, ma ne koon ah naam, Mu ne ma aljanna neex na. Ma ne ko dëgg la de. Mu ne waaye man demee bi moo ma neexut. Seet, mu ne aljanna neex na lool. Mu ne waaw. Mu ne waaye man ni ñuy demee moo ma neexut. Ma ne ko nu ñuy demee? Mu ne ah, magum jëmm ñu summi la ba nga ne dung. Mu ne ah, mu ne ma bangal sa baaraam, ma bank. Mu ne ma boo dee ko ragaloonum ndox ñu xëpp la ndox mu sedd moomee. Mu ne waaw. Mu ne ñu sàng lañ ay mbalaan yoo xam ne bi ngay dund nanguwoo ko woon a sol. Mu ne waaw. Mu ne ñu teg la ci dénk woo xam ne wii sa xel xalaatutoon toog ci, ndax boo ñëwoon ci am ndaje sées lañ lay tegal wala fauteuil bu nooy nepp, tey ñu tëral la ci dénk. Ma ne ko waaw. Mu ne ma gasum pax ba mu xóot. Ma ne ko waaw. Mu ne ñu ñëw teg la ca kémuñ ju pax ma. Mu ne ko waaw. Mu ne ñu bëmax la ca biir pax ma, suuf sañ jële woon ca pax ma ñu delloo ko ca. Ginnaaw dangaa ne ci biir suuf si du jeex, ñu fawaat seneen suuf yokk ca ba mu ne jong ca kaw. Ma ne ko waaw. Mu ne ma ah, xawma aljanna la ji moom déedéet, waaye yoon wi de moom laa ilaaha illallah. Noonu la ko daan waaraatee de. Baye El Hadj Njaga Njaay ca Njare Tuubaa Njaay. Waaw, Baye El Hadj Njaga Njaay ca Njare Tuubaa Njaay moo ko daan waaraatee noonu. Ah, wa iyaaya farhabuun, malade yi ñoom ñëpp laay ji marqué leen. Mbokk yi, groupe bi dañoo ñeme yàlla, ñooy groupe 50, moo tax stade bi fees. Alayhi salaatu wasalaam mi leen di yat di faj ne leen inna batsha rabbika la shadid. Waaw, ton bi nag musu ko waxe, ton bi moom musu ko waxe. Inna batsha rabbika la shadid, ton bi moom musu ko waxe, ndax raufu rahim. Waaye ñi ñeme yàlla bari waay gi tax na message am beeg ton bi xaw a changé. Inna batsha rabbika la shadid. Damay toppandoo waaye ton ba xam naa munumaa am ton bu mel noonu. Waaye su ma defee ton bi da ngeen xam ne ton ba diis na. Waaw, luy loolu mooy yàlla du jàpp ku rëcc. Yàlla musta jàpp kenn mu rëcc ñu naan kar leen, kar leen, jàpp leen indi ko. Déedéet, loolu ñun nit lay dal waaye du dal yàlla. Toujours nga dégg ci prison bi ñu ne diw daw na, waaye yàlla inna batshahu la shadid, du téye ku rëcc. Xamaguma ci àdduna kum téye mu rëcc, tey du téye mu rëcc. Mukk. Laaj ko Firawna ba mu ne ko caq, mbaa nga laaj ko Namrud ba mu ne ko caq, wala nga laaj ko ñiy tooñ yonentam bi ba mu ne leen caq. Maa la ko wax de, du jàpp ku rëcc. Waaw, malade yaa ngi toog, waaw, protocole baa ngi toog, ñim jot a faj ba ñu wére ngi toog. Discours bi continue. Alayhi salaatu salaam ne leen wa kadalika axsu rabbik ida axada al qura wa hiya salima inna axsahu alimun shadid. Waaw, nee na sa jàpp ak boroom bu jàppee ab dëkk buy tooñ, bu jàppee am réew muy tooñ, bu ko jàppee jàpp ga dana métti, jàpp ga dana yàgg, jàpp ga dana dëgër. Waaw, moo tax léeg-léeg sunu borom boo dee seetaan ci télé yooyu nga gis ne réew mii tey borom bi jàpp na ko ndax hiya zalima, daf koo tooñ, daf koo tooñ. Fi ne bu leen defe ne ndox yi taa ci nawet bi nangu kër yi, buñ defee ne hasard par hasard rek la fi jaar nii, déedéet. Dafa am tooñ guñ ko tooñ peut-être ci wàllu habitat. Waaw, habitat peut-être ci wàllu yooyu nga xam ne Moom la ñu jox ministre yeeg yooyu, dëkkuwaay yeeg ni ñuy dëkkeeg assainissement yeeg teli yeeg yooyu, bu ci njuumte amee ak tooñ lay doon. Su ko defee bu ndox ñëwee taa nangu kër yi. Waaye bu dee ci ak moy it, mooy tooñ Yàlla, mu tëral dara ñu tidd ak fële, mu wax dara ñu ne ah mais bokk na ci tooñ yi ne ko fii moom doo fi àtte, sa téere bi mën nañ koy jàng, waaye nag li nga ci wax moom non. Waaw, moo tax loolu alayhi salaatu wasalaam fàttali ko malade yi, ñoom ñépp ñu ngi toog fe del, ñenn ñaa ngi taxaw ci biti. Waaw, mu ne leen wa yuxazirukum laahu nafsa, Yàlla nee na ngeen moytu ko. Ah waaw, Yàlla nee na ngeen moytu ko. Bés a ngi ñëw, ndeysaan, léeg-léeg nga dem hôpital, nun ñi fay dem, nga seen benn malade boo xam ne sa àdduna jëppay tukki. Waaye léeg-léeg nga am maam joo xam ne bët bu set mu gën a màggat, maam joo xam ne bët bu set mu gën a màggat, mel ni da ngay gis ni muy demee ba baa ñu naan la maam jóge na fi. Waaw, Baye Mbay ngi am benn sët ndeysaan boo xam ne bu ñëwul ca kër ga Baye Mbay du reer. Seetet moom ba démb ma ngay jooy Baye Mbay. Waaw, Fatma la tudd, Fatma Guèye, ba démb ma ngay jooy Baye Mbay, bu ñëwee ci kër gi rek jooy dem ñibbi. Ma néew xaw ma kañ ngay miis Baye Mbay, parce que moom daa mel ni ku gis màggataayu Baye Mbay. Baye Mbay dem ba ñuy dànk di teg ci loxo bi, mu dem ba léegi duñ teg ci loxo bi, dañuy dànk di teg ci gémmiñ gi. Ma néew, allahu akbar, allahu akbar, te mënoo ci dara, docteur yi mënuñ ci dara. Kooku kat jar naa ragal, jalla jalaalu, jar naa ragal de. Wa yuxadirukum llahu nafsa, sunu borom ne moytu leen ma, moytu leen ma kat, moytu leen ma. Xam nga seetet, moytu leen ma. Ku toll nii Yàlla tabaaraka wa taala ne moytu leen ma, ñëpp war nañu tiit moytu ko. Waaw, discours bi jeexagul, wax naa ne la discours yi yonent bi def ci kanam malade yi moo ci gën a gudd. Mu fàttali leen yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi li kulli imrin minhum yawma izin sha'nun yughnihi. Mu fàttali leen ko bés bi nga xam ne nit day seen pap yaayam samp xelam. Waaw, bés boo xam ne nit day seen yaayam samp xelam ndax bañ yaayam gis ko, seen baayam samp xelam ndax baayam bañ baayam gis ko, seen jabaram samp xelam ndax bañ jabaram gis ko, seen doomam samp xelam ndax bañ doomam gis ko. Muy yéen maa la ko wax de, yafirul mar'u min axiihi min ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi. Muy yéen lu ñuy daw, looloo jara laaj. Lu ñuy daw, looloo jara laaj. Li kulli imrin minhum yawma izin sha'nun yughnihi. Ku ne dangaa am loolu doy sëkk, ku ne dangaa am loolu doy sëkk. Bu sikkim lakkandoo balaa kenn fay sikkim, kenn fay su sikkim ba noppi. Li kulli imrin minhum yawma izin sha'nun yughnihi. Waaw, léeg-léeg ma jàngale ca daara ji ba mu yàgg ko Aminta Jóob Kolle ma nga fële ca Côte d'Ivoire. Waaw, ne ma waaw, alxuraan wax lii, ma ne ko moom lañ tiim nii di. Mu ne ma doo ko wax ca kaw ba nit ñi dégg ko. Ma ne ko ah, loolu de ma jaaxal. Waaye xam naa moom lo daf caa yëg boppam rek, defe ne buñ ko waxee ca kaw ñëpp yëg seen bopp.
Ma ne ko demewut noonu. Waaw mbokk yi, alayhi salaatu salaam daane la gut, mi ngi ci malade yi nga xam ne dañoo ñeme yàlla. Yàlla nañ ci jóge ragal ko, waaye bu nee tey def leen ñu def, bu nee bàyyi leen ñu bàyyi, bu nee jóg leen ñu jóg, bu nee toog leen ñu toog. Mu ne leen seen borom nee na yaa yoon naasu, yéen malade yi, yéen malade yii fi toog te ñeme ko, ittaqu rabbakum, ragal leen ko, inna salsalata saa'ati shay'un azim, ragal leen ko, yéen a nga jëm ci bés boo xam ne bii tremblement de terre la, boo xam ne bii azim, shay'un azim. Mu ne ko bu ngeen ko gisee yéen malade yi, jigéen ju ëmboon lu ëmb ba tuuti tuuti lu màgge màgge keroog lay avorté, 2 mois, 6 mois, 4 mois, fu mën a toll daal dana wasin te wasin jotut. Mbokk yi, luy tax jigéen wasin te wasin jotut, lu ko tiit loo lay doon. Waaw, lañ ne woon ndaw sa móor xuja takk na ñaareel mu wasin. Jigéen ñi ñoo xam ne móor xuja maanaam jëkkër ji daa takku ñaareel rekk ndeysaan mu avorté. Mu ne cey wàjjale, cey wàjjale, mu avorté ndeysaan. Avorté nag bu ko yàlla defalee jigéen mën naa mucc, bu ko nit defalee nit ak nu man di mel teg na ko feebar boo xam ne docteur yi mënuñu ko faj. Ndax ëmb bu fanaan ci biiru yaay, sunu borom connecté na yaay jeeg loolu bébé boobu nga xam ne tey la fanaan ci biir bi, tàmbali fu fiil war a nekk ci bébé, sunu borom def ko ca fu fiil war a nekk. Léegi docteur mën naa ñëw débrancher fil yi, waaye ki deful li ñuy tuddee tey liggéey ci courant, boo ko laajoon directeur bi tey électricien, ki ko def mën naa teggi ay fil ba mu jeex, waaye ki ko deful mën naa débrancher courant ba ne rël wala mu ne tës wala mu yàq mbaa mu toj. Moo tax ki génne bébé boobu ci biirub yaayam, fil yooyu débranchement yi la dul man, moom li man rek mooy génn ko. Léegi nag fil ya continuer liggéey ci xelum yaayam muy xalaat. Moo tax am na docteur bu daan liggéeyee, comme dafa ñeme yàlla ci laa nekk, daf daan liggéeyee avorté jigéen ñi ba mu yàgg mu yëg ne def na ko 300 gone. Léegi nag boo ko gone rombatee rek mu ne ko mbaa bokk ci ñi ma avorteel, maanaam xel ma dem na. Waaw, am ku jigéen kuñ ko defal avortement médicalisé lañ ko defal, mu seen sëriñ bu toog nit ñi di ko ziyaare, mu ne waaw man sama doom ji ma ëmboon buñ ko avorté wutoon est-ce que mënta doon kii? Lisaanu xaal ne ko aha kay, mu xëm, mu xëm. Moo tax liggéey ci yooyu ak def ko, mbaa dug ñeme yàlla di moom laa ko teg nag. Waaw. Seetet mbokk yi, gis nga yonent bi daana la gut te jotaay bi jeex na. Ci ngeen di xamee ne kon malade yi mu amoon tey moom c'est extraordinaire, yeneen malade lañu. Yàlla nañ ci doxi wér nun, ngeen doxi ci wér tam, ñu ñuy déglu ñëpp wér. Bind bi jeexut, bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98 ngeen bës 2, 88 628 98 98 ngeen bës 2. Nu ànd seen jotaay bi nga xam ne day am lundi di am mardi. Jotaay bi tàmbali 8 heures di jeex 10 heures. Di jaajëfal ña fay wooteeg laaj ñuy laaj tabarakallahu yu am solo yi te mu su ko laaj ci kaw wala xataay bi tax. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yaa ngi ne tax yor seeni kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal leen ko ci wolof. Ñaanal yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. Yal na yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara.
Naan daloon ci waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.